Li fi nekkoon baaxul, jox leen ñu doxal, ñu jox leen, wóolu leen. Ñu ci bëri nekk ay ndaw, di ay novice. Novice la ñu, ndax pour la première fois ñu si bëri ñu ngi doog a toog si li nga xam ne moom mooy jal bi. Donc faw seen doxalin du yomb, ndax am na ñi nga xam ne seen xel dafa màcc jëm ci wàllu politique. La ñu xam ne moo di peut-être nguur gi du leen ko yombalal, waaye nag yaakaar naa ne lii gën ci nguur gi moo di mu jéem a liggéeyandoo ak ñi fi nekk. Ñi nga xam ne ñooy doog a ñëw tey it, ñu bañ a dugg ci defante. Comme Mamadou Fofana ni mu ko waxee, yow da ngay doog a ñëw, jéemal maanaam xool nooy soppee sa gox, parce que askan wi loolu moo tax ñu teg la fa. Waaye Yewwi Askan Wi kon bu boobaa nag, ñoom ñi nga xam ne gox yu si bari fii ñoom ñoo ko jël. Donc aw sas la, aw sas la, askan wi sas nañu leen. Donc fexe leen nu liggéey bi rek gën a rafetee, ñu daal di suqali suñuy gox. Mais félicité foofu nga xam ne moo di waa Tëngéej, Bara Diouf, mais également Omar Ciss, Assane Diop, ñoom ñoo nga xam ñoo nekk Yewwi Askan Wi, bari nañu fa lool, ñoom góor gi Yacine Boy. Et puis doon nañu dóorante ay coups, encaissé naa fa ay coups, dégg naa fa lu ne, ñoom it dégg nañu lu ne. Ndax nag ah, amul lu ma fa dégg.
Yaa nekkoon ci arène.
Waaw, fa dëgg neex Yàlla. Ñoom Assane ak ñoom may ñu ma dara, waaye Yewwi Askan may ñu ma dara.
Politicien bi.
Non, may ñu ma dara.
Wàccee casquette.
May leen bu leen fàtte ne Mame Mbaye bu ñëwee Tëngéej du journaliste. Da doon battre campagne. Mais après Omar Ciss woo ma, bi ma oowee xoola nuyu ma sax, commencé daal sama kaw. Ma nekk mais grand, salaamaaleykum sax.
C'est de bonne guerre.
Mu ne ma non non, ma nekk salaamaaleykum. Mu insisté, ma nekk waa mais salaamaaleykum ba pare, mu ne waa salaamaaleykum. Ma nekk waa nii la xamee ma la woon lii, mais nag grand bu baax, ku dal, ku teey. Et puis moom la ñu dénk li nga xam ne moom mooy Tëngéej selon résultat yi ñu am. Aménagiste, donc xel dal na. Tëngéej bi ñuy wax cadre de vie bi dañ ko war a soppiwaat. Moom suñu xel dina dal ci moom, vu que ne loolu moom mooy domaine am. Kon nag léegi Tëngéej mel ni panaal, yéen ñëpp ngeen ñëw uti ñëw dëkk si Tëngéej. Yàlla baax na, lu mën a nekk la.
Dañuy Tëjaale kii bi tamit.
Suñu canaux yi ñu ngi koy tëj, dafa càng.
Ah waaw,
Mais moom bu ñëwee xëy na dina ko continuer. Donc xel daal na ci moom, Yàlla baax na. Félicitations. Et puis sama di féliciter tamit Rufisque Ouest, gëm sa bopp, position bu nga xam ne am na ko sa Tëngéej. Yaakaar naa ne commune yëpp fu si nekk moo jël troisième, Ouest moom moo jël P. Am na ay conseillers ville, fu ci nekk am na fa ay conseillers. Donc loolu gëm sa bopp est devenu une réalité. Wax naa leen ko, nee nañ nag fi ñu jëmmal moo di législative yi, ni ñu changé maire yi ci commune yi, assemblée nationale. En tout cas de ñun waa Tëngéej, ñun jeunes yi, ah loolu dinañ ko def. Dinañ fexe ba ñun jeunes yi dem assemblée nationale gérer suñu commune, parce que nag dafa jot ñun jeunes yi ñu imposé wu. Xaw ma nag yeneen gox yi, mais ñun waa Tëngéej dinañ ko def. Yacine, nga ne baguette d'or. Waa ñoom lu ñu andeeti?
Ah, ndekki rek.
Sucré ah. Waaw, jërëjëf waay waa baguette d'or, ndekki li am na solo.
Farine gi.
Farine bi la ñu andi, moo tax Mamadou.
Macha Allah, merci beaucoup.
Salaamun xaw la.
Ah, Oumar Touré, borom baguette d'or foofu sa Guédiawaye Las Palmas, moom moo may cuub bu rafet bi également. Waaw, merci beaucoup, maa ngi lay remercier bu baax a baax.
Def na lu rafet. Bu beneen yoon tee na yaatal cuub yi fii, ñëpp war nañ fee am ay kii yére. Yow sa chemise maa kandaale wul.
Chemise.
Ndombur moo ma ko moom moo ko waxoon mandaale ko.
Ndeysaan.
Tey moo ñu waroon habillé, mais xam naa Ndo Fashion dina ñëw àjjuma.
Ñu ngi koy ziar bu baax.
Ñu doon wax yéenekaay groupe des médias La Tribune. Xam ngeen ne kon yéenekaay bi dafa ñëw ci daggum bant yi. Daggum bant yi nga xam ne nee na ñu tax na juróom-ñeenti suñuy militaire ñu daal di leen di téye, jël leen en otage. Ay takkadeer, ay fipp yu MFDC ñoom ñoo fa jaar. Nee ñu nag boo seetee ba sa biir, ay boroomi doole ñoom ñoo làqatu si ginnaaw mafia boobu, des bonnets dans la mafia de gros bonnets la ñu wax. Ndax nag yéenekaay bi foofu la génn ci diggante ñaari réew yi, ah, Sénégal ak Gambie. Ndax xam ngeen ne kon xëccoo mairie bi lu muy tar tar tar, salaire bi 300 000 la, bu baree ba bari 900 000. Donc nag gis nañu fi ay maire yu nga xam ne nii bu ñu xësee ba falu, seen i oto dafay rangaloo, ay vitres teintées la ñu am, kër yi ñu commencé tabax R plus, te nee nañu salaire bi 300 000 la jàpp 900 000. Ani ñooñu fan la ñuy jëlee xaalis bi? Yéenekaay groupe des médias def na ci ab taxaw seetlu. Foofee si Kër Massar, tête de liste bu coalition Gëm sa bopp, moom nag sa noor dañu ko tegal loxo, jot naa sax jot nañu ko téye ñetti fan, mujj nañu ko bàyyi, contrôle judiciaire la ñu ko defal, ndax nag lakkum kër ga nga xam ne dañ ko fa doon wax foofee sa Kër Massar Nord. Yewwi Askan Wi dafa raafale sa benn dëkk ñaari gaar Thiès, kon yóbbu nañu ardo ñoom Daamal Kajoor, Idrissa Seck ak ñoom seen Babacar Diop samp dafa nëndëm ak waa coalition Yewwi Askan Wi. Parti démocratique sénégalais nee nañu nag naam nag lajj na, waaye nag lu mu gàtt gàtt am na 20 ci ay localité yu nga xam ne ni jot na koo téye ci élection législative. Comme daanu nga ñuy wax amu ci. Mu mel ni it yéenekaay bi ñëw na ci mbirum borom ñaari tur yi. Président Macky Sall dalal na xelu imam yi, mu ngi leen di xamal ne na seen xel dal fii ci réewum Sénégal. La mu waxoon rek lay waxaat, xel xalaatul ñu ko fi daal di daganal. Lii quotidien dafa ñëw ci ay Yewwi Askan Wi. Nee na nag boo seetee ba si biir Yewwi Askan Wi dooleem naam bari na.
Waaye Taxawu Dakar la mu fa defoon 2014 moom moo ëpp lu Yewwi Askan Wi def. Lii quotidien foofu la génne. Mu ñëw ci li nga xam ne moom mooy Réew mi quotidien, les belles performances de la douane. Xam ngeen ne douane barki démb lañ doon jëmmaal bëccëg bi jagleel wàllum douane. Ñu gis ne douane nag li mu dugal ci koppar ci gafak réew mi am na solo trop nag. Ñu ngi leen ci jaajëfal, waaye it liggéey bi ñuy def ngir teg loxo yenn ci ay sinébar, ngànnaay yi ñu fi tegoon loxo, jot nañu leen see remercier. Loolu la yéenekaay bi di Réew mi quotidien dikk. Mu mel ni Direct News dafa ñëw si président Macky Sall jëm ci jongante gox-goxaan yi ak jàngat ba mu ca war a def. Nee nañu nag jàngat bi président Macky Sall bokk na ca la mu ca war a jàngat, mauvaise gestion bu réew mi na mu ko yoree, jafe-jafe yi Sénégal foo ci dugg nee nañ comme cin luy bax, ruq yëpp moom mooy tàng. Jàngalekat yaa ngay ñaxtu, ñi nga xam ne ñooy waa kër docteur ñu ngay ñaxtu, njëg yu cher yi. Dégg naa kilo yàpp sax léegi daa yokku, xam nu mu demee noonu.
Yokku na bu yàgg.
Yàgg na, yàgg na, loolu du tey, loolu du tey.
Yokku na ndeysaan.
Yokku na bu yàgg di.
Kilo yàpp nekkul ca lan trois mille
Est-ce que du 3000 quelque
Non, ëpp na.
3800.
chose
Booy gëj nga jënd kilo yàpp léegi mu ngi ci, est-ce que yeggul 4000?
trois mille trois mille huit cent.
Egg na 4000 yàpp
Est-ce que duggul 4000?
Mouton
xar.
Waaw, bu dee sans os.
egg na 4000.
Sans os ak avec os, mu mel ni nee nañ yëpp dafa yokk fu mu nekk jamono ñi. Soccu sax boo koy jënd léegi bi daan jël 5 dërëm, man dama ko doon jënd keroog ñu ne ma bi 100 francs la.
Chewing-gum Hollywood juróom lay jaar léegi, juróom.
Sa nga Hollywood moom yokku na. Benn juróom. Xam naa tàngal mante moom boo jënd ñu ñaar dañ daan jaay juróom, boo xefee léegi benn bi juróom. Nen moom nenu baxal sax boo jëndee léegi duñ la si defal poobar ndax nee nañ dafa cher léegi, dañ la koy jaay noonu rek. Donc Cheikh Ba moom démb mujj naa nangu li nga xam ne moom mooy ndamu Bamba Fall. Xam nga ne démb résultat yi dafa génne, coow li jeex ndax Medina coow li amoon na fa. Moom nag Cheikh Ba vidéo am gannaaw ba ko gars yi dégloo dañoo gis ne nuyu na ñëpp, nuyu na ay militant am, waaye nuyuwul ki nga xam ne moo di Bamba Fall, remercier ko. Am na ci droit nag, kenn du la forcer.
Mais xanaa déggoo waxam, moom laa doon won léegi. Yacine nee na: j'ai appris de mes amis, de mes soi-disant amis et de mes adversaires politiques.
Soi-disant. Voilà, kon nag am na loo mos a jàng si ñoom. Soi-disant am
Loolu ñëpp ci am nañ ci jàngat, ñëpp ci am jàngat. C'est des
Tout à fait.
Ah ouais.
soi-disant, attention.
Waaw, parce que tu as des amis, tu as des soi-disant amis yoo xamee ni peut-être jàpp na ne yow say xarit lañu woon, ndekete yow duñu say xarit.
Yaa moytu leen les soi-disant amis, ñoo leen di dugal saa su nekk, moytu leen les soi-disant amis.
Non, moom jàng na ci.
Ah ah.
Waaw, jàngee na ci.
Waaw, jàng xam na ne politique léegi ñëpp ñu la wër du ñoom ñoo la sopp.
Ah,
Dafay woote,
Parfaitement, tout à fait.
gis nañ ko fi.
gis nga meeting mu woote mu fees
Mais c'est valable ci
Xaalis bi ñu joxe
jël. Ñooñu ñëpp ana ñu tey jii?
politique, c'est valable partout en fait.
Du ñuy wax li xew itam ñooy say noon.
Ah? Non, sérieux. Paaka ba lay rendi sa waaye koy daas jox
Du ñuy wax.
Ñiy wax li xew.
sa noonu.
Waaw, c'est ça, c'est vrai.
Mais ñoom
Ñiy wax li xew itam ñooy say noon.
C'est ça, c'est ça.
Mais ñoom politiciens yi ña leen di raay ak di leen neexal nañ gën a bëgg ki leen wax dëgg. Dañ lay
Alors que ce sont des
Te
écarter
soi-disant
Mais
ñoo ñooy lekk seen
amis.
loolu
xaalis.
Politicien moo feebar feebar boobu.
dafa mel ni c'est humain, loolu c'est humain, on va dire.
Non, déedéet, mais rawatina ci politiciens yi.
Non, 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 jàmmul ci politiciens yi sax de.
C'est ça, c'est vrai.
Xam nga nit ñu di la wax dëgg da lay dimbali.
Ku nekk daa bëgg ku koy jey.
Mais bëgg ñu lay jay yaa fi nekk di la woowee président, say ñetti nit wër la président, président, nga foog na yaa
Nga génne ay 10 millions fii, ay 25 millions fii, ay 3 millions fii di battre.
Ah, mais bu la neexee nga nekk président.
Et puis résultat yi ñëw ngay wër ana ñu ma votel.
Non, déedéet, non, parce que da ngay topp président, président, tout.
Titre monsieur le maire lañ bëgg wala président
Boo ci gis ma ngay xëcc président.
wala honorable. Ay Source A dafa ñëw ci li nga xam ne jamono ji nee nañu dafa dox lool ca kaan ba jëm ci ñi nga xam ne dañuy jaay seen bopp. Nee nañu nag liggéey ba dox na foofu lool nag. Maître Bamba Cissé dafa ñëw ci Dieynaba Ndiaye, moom mooy avocat bu soxna soosé nga xam ne gëm sa bopp la doon militer. Nee nañu dossier bi dafa faible lool, mu jëne ñu ko bàyyi. Élection locale yi fii ci diwaanu Ndakaaru, Yewwi Askan Wi 12 ci 10 commune ak juróom-ñeent yi moom moo ko jël. Gëm sa bopp moom bu leen fàtte ne ko am na si juróom ci ay commune yu nga xam ne ni moom moo fa teg tànk. Nee nañu kon léegi ab réalité la. Mermoz Sacré-Cœur kon nag dina bokk ci commune, benn commune bu nga xam ne nii suffrage direct bi duñ ko fa amal ndax na Barthélémy Dias moo gañe si commune bi, gañe si ville bi. Kon nag commune bi jàppale ne conseillers yi si boppam ñoom ñooy waxtaan si seen biir xool ani kan la ñu fay teg. Mu mel ni it dañuy ñëw ci Vox Populi. Génn na ci pataaram gi ngir def ab évaluation. Mu mel ni kon nag jamono ji moom dafa gis ne moom président Macky Sall moo ne pertul de. Nee na fa mu gañewul woon la de la amaat defee tey ji, la mu gañe woon ba tey rek moom la continuer di gañe, 36 à 37 ci 46 départements yi, donc 80% la. Bu ñu wax ne kon dafa lajj ndax masul lajj, fa mu lajjoon foofu la masa lajj, kon masu ko jël. Kon nag bu ñu fàtte ne kon foofu moom nee nañu ñoom ci boppam amuñu fa lajj te ci local yi.
Ah, léegi yéen loolu léegi loolu yéen léegi amoo leen ci tontu. Mairie bu Yoff kan moo ko jiite woon?
Abdoulaye Diouf Sarr.
Mairie bu HLM ku ko jiite woon? Pape Seck fu mu bokkoon?
Pape Sène.
Mairie bu Gueule Tapée Colobane ku ko jiite woon? Ousmane Ndoye ku mu doon àndal fu mu bokkoon?
Parce que Ousmane Ndoye.
Waaw, Guédiawaye ku ko jiite woon?
Ousmane Ndoye est-ce que bokkul woon ci ñoom? Aliou Sall.
Fu mu bokkoon? Xanaa yooyu duñu di ay commune.
APR. Moo jaaxal ñëpp.
Parcelles ku ko jiite woon?
Parce que Moussa Sy.
Jëlu ay kaakaam ak dëba sam ànd ak Amadou Ba ñu dem ci Macky Sall.
Ñu dox dox bi.
Ku fa loxoy kan la yor léegi am ñooñu duñu ay Guédiawaye ku ko ñàkk.
Am ndaw fa nekk de.
Nga ma woon ko. Ñàkk Parcelles. Ñàkk golf, waaw, ñàkk golf. Ñàkk Yoff. Ñàkk Gueule Tapée Colobane. Nga ni li nga daan ñàkk rek nga ñàkk, déet, yooyu ki ku leen moomoon ñàkk leen ñàkk.
Ñoom noonu lañu ko jàngatee, nee nañu fa ñu ñàkk.
Ponkalum ñàkk nga ñàkk.
Comme dañoo jàpp ne peut-être masuñoo gagné Dakar, donc ñoom masuñoo téye Dakar, Dakar kon ren dañ ko pertaat, xam naa noonu lañ ko jàppee.
Am na ko wax sànq.
Waaye ñu leen comme ni nga ko fàttalee ko baax
ni ko Fabrice di wax, nee na c'est que dañoo jël ay paracétamol la ñuy jox rek ak i Doliprane.
Ay Doliprane.
Pour mën a dalal xelu nit ñi rek.
Ay, ñu ñëw ci l'évidence ak Gëm sa bopp mi nga xam ne am na 50 ci ay siège, kon nag am na mérite bi. Benn Bokk Yaakaar ak jongante gox-goxaan yi, la mu mënta muñ kay mooy Aminata Mbengue Ndiaye ak ñaari daanu ya nga xam ne daanu na ko foofii ca Louga. Moom Aminata Mbengue Ndiaye, premier ministre bi ñu ngi koy waxtaanee, tëju nañu sa palais ngir xool nag ëllëgu seen maanaam gouvernement bi nañu koy yorelee. Élection locale, xam naa Nioro du Rip Laay Jaata moom dafa mel ni jële dafa ki nga xam ne moom mooy Ñas sa kër ma jebel jeexale ak li ñu doon waxtaanee sànq, à l'épreuve de la rupture locale si jongante gogoxaan yi, maire yi nga xam ne ay maire yu yees lañu, ane ban défi moo leen di xaar? Mu mel ni kon Ibou Sané, sociologue ci wàllu politique, moom nee na jamono ji ñii nga xam ne ñooy maire yi ñu waaye ñoom Ahmed Aïdara, Babacar Diop sa Thiès, Serigne Boub waa ji nga xam ne moo nekk sa Yoff ak soxna si, ay maire yu yees lañu. Bie boo ñu xam ne kenn du leen baal dara ndax ñoom ñoo laaj ñu jox leen. Loolu Ibou Sané moom moo ko xam ne. Moussa Diaw nee na nag gouvernement bi de bu fekkee moom dafa bëgg am ndam si fii ñu dëgmal, bee boo na jéem a liggéey yàq ñi te bañ leen a gàllankoor, ndax amul benn sens mu leen di gàllankoor. Boobaa askan wi peut-être dañ leen jàppee ni ay victime, daal di rek xàccuwaat yet bi rek dóoraat comme niñ leen ko dóoree ñaari yoon bii te war.